Am ak enjeu yi nga xam ne nii. Moom moo ci nekk nii. Waaye muy moom, muy keneen ak keneen. Koo wax rek danaan buñ amoon 10 yu mel ne sëñ Mame Doudou, kon ñun mën nañ dem sax tëdd nelaw. Te li ko waral yi mooy engagement bi nga xam ne gis nañu nga amal ko. Engagement bu amul benn réserve. Ndax lu bari lu sooxe, nee naa bokk na ci li ko sooxel. Mooy calcul yu bari. Mbaa nangam, est-ce que. Suñuy sëriñ ngeen.
Dëgg la.
Waaye suñuy sëriñ si dañu bari calcul.
Waaw, te torop.
Te nag nee naa ku xam ragal. Léeg-léeg boo xamee li waral calcul yu bari. Mooy da nga xam ne dañoo xam yu bari. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ku xam ragal. Ba tax na léeg-léeg dana jural koo xam ne ñaanam rek dalay doy pour nga nekk ci waar wi. Waaye kuy boole ñaanam ak engagement am dafay tumuraanke. Te loolu wax dëgg fa Yàlla. Dem na ba léegi yenn coow yi bu jógee sax damay génnewaat vidéo bi rek publier ko, man toog. Ñun ñu continuer suñu liggéey. Su ko defee ñenn ñi publier di wax ne waa ana sëriñ si fuñ nekk. Ñu leen sëriñ a ngi nii, wax na ci lii, ñun ñu ngi ci liggéey.
Wallaahi.
Ba tax na loolu wax dëgg bi ñëwee léegi toog ci salle bi rek. Maag sëñ Babacar loolu la ñu wax ne salle bi lu ñuy fàttali.
Waaw, wallaahi.
Mooy suñ vidéo bu am solo ba.
Wallaahi
Fi lañ toogoon defee woon ko. Wër àdduna bi yëpp, tabaarakallah.
Wallaahi.
Gars yi nag, comme ni nga koy saytoo, noonu lañ nekkee ci terrain bi. Seen alal fekkewu ko. Seen temps fekkewu ko, seen dara fekkewu ko. Seen guddeeg seen bëccëg ñu ngi gëstu. Ñu ngi xool, ñu ngi saytu. Lépp luñ gis ne poson la bu mën a dugg ci société bi gaañ leen, ñu taxaw ngir loolu bu mu yegsi. Te Yàlla di ci def barke nag, di ci def sutur. Bëri na yoo xam ne mbooloo mu ndaw ñoo ko réglé. Waaye nee na mbooloo mu mag lañ ciy jëmm. Waaye nag rubba rajulin qiimatan ka alfin. Bëri na koo xam ne kenn la kuy wecci junni. Tey bu ñu toogee ci plateau di wax, wala ñu dem di amal benn taxawaay ci yenn yàqute yi ci réew mi, bu ñu xalaatee ku mel ne yow ci sa taxawaay, day nekk ñeent ñu taxaw. Fekk am na nit koo xam ne nii junney nit wala fukki junney nit lay remplacer ci taxawaay. Loolu nag bu ñu toogaatee dañ la koy feddali, sàkkuwaat sa ñaan, ndax liggéey bi moom du jeex. Ku wax ne yaa jóg ngir taxaw ne ànd sàmm jikko yi, sa liggéey du jeexati Sénégal.
Wallaahi.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la waxoon ne maa min aamin illaa walladi baadahu ashar. At mu ñëw ma ca toppay gën a yées ba yomal xiyam. Te waxam jooju du deñ. Gannaaw day gën a yées nag, kon liggéey bi day gën a métti, day gën a tar. Waaye nag alhamdulilah, boromi pas-pas rek ko ko séq. Mbokk yi ñu ngi nekk ba Thiès. Tey amoon nañu ngànt ngir bàyyi ñi rek ñu ñëw, ndax daaw ñoom ñoo ñëwoon. Ñëw fekk ñu fi ànd ak ñun ci gàmmu gi, ndokkeel leen. Ñu demoon seeti Sëriñ Habib sa mag. Mu defaloon ñu fa waxtaan wu am solo. Ren bi ñuy jóg fekk gën nañoo yaatalaat liggéey bi ci région yi. Moom ñi moo toogal collectif bi fii ci Thiès. Waaye mu nekk ku jàmbaare, wala sax ñu jàmbaare lay wax, am taxawaay.
Sëñ Omar.
Sëñ Omar Diop. Waaw. Ñu nekk Thiès di def liggéey. Te ñii nekk Thiès, am na ñeneen ñu nekk Mbuur. Am na ñu nekk ba Louga. Am mbokk yi nekk ba Kaolack. Ñoom Imam Alioune Badara Ndaw ak yeneen i mbokk. Nga xam ne liggéey la boo xam ne boromi pas-pas rek ko seet, ñu bëgg lu baax. Kon danañu ñëwaat ndokkeel la ci bis bi. Loolu mooy yillay sax dëkk bi.
Alhamdulillah.
Mooy ndokkeel leen ci gàmmu gi. Ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon seen mujju gàmmu. Kilifa gi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy, seen waajur, Yàlla yàggal ko, te Yàlla wéral ko, te Yàlla dëgëral ko. Ci sunu tur, waaye turu Serigne Babacar dana mottali des ci kàddu yi. Ñuy sàkku ci yow ñaan yu jógee ci moom ngir nga ñaanal collectif bi ba li nga xam ne Yàlla mi ngi leen ko doon defal ci sutura. Ndax nag dañoo gëm ne mag ñi ñoo ci dugal seen loxo. Ndax song nañu loo xam ne néew na ku ko song ñaari fan ñett te tegoo ko ci suuf.
Dëgg la.
Waaye lu mel nii franc-maçonnerie ci Sénégal, wala sax ci àdduna lay wax, ndax Sénégal la gën a tuuti ci àdduna. Collectif benn lañ xam ci àdduna bu taxaw ne bëgguñu ko.
Ñoom tubaab yi sax bind nañ ko wax ko. Muy fii la amee ci Sénégal. Te mbooloo su ndaw sii la. Kon nga xam ne du mbooloo mi, mais mag ñi la.
Waaw, dëgg la.
Ñoo nekk ci ginnaaw. La sa maam ja, sunu maam ja, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz taxawoon jël engagement am. Di tudd loos yi fi nekk. Di ko dénoncer. Lu mel noonu rek la njabootam gii nii di wëyal ci liggéey boobu, ndax moom yëgoon na li xew. Bari na koo xam ne jox nañ ko information ci wàllu franc-maçonnerie, mais nañ ko ko joxee lu baax lañ ko wax. Ñuy dimbale nit ñi, di leen toppatoo, di leen nangam, di investir ci wàllu santé, di investir ci wàllu éducation. Ah, kooku ku baax la. Waaye kiñ jàngal lan mooy pas-pas bi, gëmloo ko ne mbooloo la mu taxaw moo xam ne seen yitte mooy lépp luy pas-pas bu wàcc bàyyeekoo ci Yàlla ñu xeex ko. Nga jox ko ci preuve yu leer. Kooku discours am du bokk ak kële nga xam ne beneen côté lañ ko ko waxee, ndax kële lu baax la gis. Waaye li yee mbooloo mi bañ gis ne bari na lu yàqu loo xam ne seen loxo mi ngi ci biir. Loolu mooy li góor ga yëgoon, muy borom photo bi, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, ba taxoon mu amal ci discours am ba mu ci amoon a taxawaay bi nga xam ne moom la ci amoon.
Te muy dëgg.
Loolu rek nag mooy sunu continuité liggéey. Ndax tout le temps fu ñu mënti demit, dañuy wax ne du ñun, mais Tiwaawan la, Tuubaa la, Njaasaan la, Kaolack la, Yoof la, Canaba la. Ñooñu la. Ñun dañ di ay ndaw yu ñu yebal rek ñu nekk ci terrain bi. Moo tax duñ yëkkati dara lu toll ne deedeewuwee lu sol nañu suñu dàll ñëwaat ba ci yéen. Lu ci ami tamit lu ñu war a rendre compte gannaaw liggéey, ñu ñëw rendre compte. Lu ciy critique, ñu déglu ko. Ndax ndaw lu ñu yebal, ki ko yebal bu ñëwee ne ko kat def na nangam, wala mu gis ko mu def, sañ na ko woo ne ko du nii. Te bu ñu waxee ne du noonu, dañ koy teg ci suuf, jaar yoon wam nu xàllal. Daa am na koo xam ne yow da nga nekk ci suuf, waaye moo ne ci kaw. Moom mooy gis te yow doo gis. Bu la waxee nag ndem lu baax nga bëgg, te moo la ca jiitu gën la koo bëgg, xàllal la yoon sax ba nga tegu ci. Kooku bu la wooyee ne la du noonu, da ngay jàpp ne keneen la du noonu, du noonu. Ba tax na ñu ngi leen di waxaat ne lu ngeen gis ñu wax ko wala ñu def ko mu engagé liggéey bi di ànd sàmm jikko yi, comme ni nga ko defee ak sëñ Babacar di jokkoo ak moom. Te xam nañu loolu la ñu àndee ba fii mu toll mooy dëgg. Mooy ànduma ci nangam. Am noo xam ne mën nga ko gis ci collectif bi, jaarul yoon. Nga ñaan mu soppeeku, doonu ko wax. Xëy na boo nu ko waxul mën na man ñaan nga mën na tax mu soppeeku. Waaye nag wax nu ko bañ dégg ko ne du noonu. Waxee leen nii, defee leen nii, jaare leen nii. Sa mag ji fi bàyyeekoo léegi, Cheikh El Hadj Malick, biñ demee seeti ko, am na ñaari kàddu yum ñu waxoon, fu ñu toll dañ koy fàttalante. Mooy def nañu woon combat bi ñaar la laaj, muy communication ak juridique. Mu ne combat bi ñaar yooyu la laaj. Bañ fa bàyyeekoo tamit, toog na ba jëmmi jamono mu woowaat ñu, nañu liggéey bi fu ngeen ci toll. Ñu ne ko ñu ngi ci, waaye lan ñu yebee woon ba léegi ñu ngi koy bàyyi xel. Mooy am na loo xam ne da ngay wax ndax fa la ñu toll. Fal yughayyiru bi yadihi, àgguñu fa. Fa bi lisaanihi lañ toll. Moo tax lam nu waxoon ne communication la. Effectivement. Ndax fa la jamono toll. Ndax li yàqu yëpp ci communication la yàqu. Kon buy defaru tamit fa lay jaaraat pour defaru. Beneen bi mu ne ñu juridique la. Fan yi sëñ Babacar ak sëñ Adama ñi ngi nekk di ci dox. Lu jëm ci wàllu code de presse bi. Code de la presse bi. Dugal nañ ci biir tey loo xam ne kenn ñemeetu la toog ci rajo wala télé di tudd góor jigéen. Kenn sañatu ko. Bu fekkee ñoom presse bi, seen code bi appliqué nañ ko ci rajo ak télé yi 100%. Code bi da leen koy tere. Article 18. Mooy lépp lu jëm ci wàllu koo xam ne tànn na ne damaa bëgg a doon borom ñaari tur yi wala jigéen góor laa bëgg a doon. Léegi daal kooku kenn toog ci télé di ko ca wax dara waratul nekk, dañ koy tere. Kon lam ñu waxoon nañu juridique la. Effectivement. Ndax loolu li ko mën a kaas nekkatul waxu kese.
Dëgg la.
Waaye am na leneen loo xam ne nii moom moo ko war a kaas lu nekk ci ginnaaw. Ba tax na ñu ngi guddal te waruñoo guddal ndax li leen di xaar bari na. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Loolu rek lañ doon wax ngir fàttali. Xam nañ ne lépp yaa ngi koy yëg. Waaye nag dinañ ko waxaat ci sa kanam ngir wan la ne cofeel gi ñu la ëmbal, buñ ko doon wane, defe naa buñ ko yebee ci bato sax, bato ba mën na suux ci géej. Ndax dañ koy wax foo nekk. Koo wax ñu ne maam Duudu, sëriñ maam Duudu, buñ amoon, buñ amoon, buñ amoon, buñ amoon. Te loolu nag ndawul. Waaw, loolu ndawul. Ba tax na li ci des xam naa lu ci manqué sëriñ Babacar dana ko mottali. Waaye daal ñu ñaanal la.
Dëgg la.
Sàkku sa ñaan.
Dëgg la.
Sa rakk ji tamit ni nga ko waxee.
Waaw.
Am nañ ci mbégte. Ndax nag doomu soxna ñaareel Dana am yi saytaane du bàyyi lenn li. Ñaareel muy am muy ànd. Ndax xam na ne bu ànd amee rek ci ay doomu soxna, danañ taxawal ëllëg joo xam ne dootul màbbati. Danañ ko tabax. Ba tax na lu ne dana ko jéem ci diggante. Bu Yàlla defee sutura, ba muy sa rakk, nekk ci sa wet, nekk sa xarit, ngeen déggoo juboo. Loolu tamit nag dafa bokk ñun ci suñu liggéey. Ndax sàmm jikko yi lañ wax, te loolu ci jikko ju rafet la bokk. Waaw, ba tax na ñu ndokkeel la ci taxawaay yi. Gis nañu matériel bi ci hôpital bi. Mu nekk mbégte. Li ci kilifa gi wax tamit dégg nañ ko. Muy lu rafet. Ba tey muy duggaat rek suñu biir liggéey. Ndax matériel bi dana bari na ba waa Njaasaan xaj nañ si.
Macha Allah.
Loolu la wax, dana matériel bi Tiwaawan ëpp na leen. Bari na ba waa Njaasaan xaj nañ ci pour buñ soxlaa. Nañ ñëw xam ne seen alal la ñu jël yóbbu. Waaw, loolu nag wax dëgg fa Yàlla, ku ko defal kilifaam. Wax dëgg loolu sag la. Waaw, loolu sag la.
Loolu sag la.
Waaw.
Ngeen xàmmee ko bu baax a baax.
Bu soobee Yàlla, incha Allah. Bu soobee Yàlla.
Soo leen dematee Amérique, wala Yàlla dogal ngeen dem Amérique, ngeen xam ne seen genn wàll nga.
Incha Allahu taala, incha Allah, incha Allah.
Waaye nag buñ ko fàtte ci ñaan.
Incha Allah.
Dañ nekk ci àdduna bu lëndëm, boo xam ne léegi dara mënatu la ci rëccal lu am wéeruwaay ak am ñaan. Di sant Yàlla nag ci mbetteelu ñëw gi di ñu seet si. Lii mooy dëgg-dëgg ngay wax Maxtaar ne foo leen toll yéen a ngi bàyyi xel sama wëllëre ak yéen. Doonte le sax man moom Yàlla daf ma bindee woote bokk na ci li ma gën a jafe ci sama àdduna. Rawatina itam nga woo ma jot. Waaw, waaye Yàlla suturaal na ma. Suñ Babacar mii des fois sax damay ubbi WhatsApp am, xool photo rek, seet ban profil la dugal, daal di tëjaat. Waaw, te bu ma ko defee rek mooy askan wi la bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Waxtu nag yi may mën a am jot pour mën di woote, moom dong lay gis mu nekk ci ligne. Di santati Yàlla nag bi ñu dajalewaatee fii.
Alhamdulillah.
Nga xam ne kon ànd bi àndu dëgg la. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam, maqaamay Seydina Muhammad Di ko def nag tawassul ci barki Seydil Hadji Malick.
alayhi salaatu wasalaam.
Yal na Yàlla dolli dëgëral ànd bi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Yal na Yàlla dolli dëgëral kuréel gi.
Amiin.
Yàlla mi nga xam ne lu mu jëmbat dana sax. Yal na Yàlla jëmbat suñu ay pexe.
Amiin, amiin.
Waaw, yal na Yàlla jëmbat suñu pexe. Waaw.
Waaw, baax na, baax na, incha Allah.
Soxna Fatou Sy bu Maodo bu Cheikh Hadji Abdoul Aziz.
Ndeysaan, macha Allah.
Daf fi ñëwoon moom itam ci waxtaan.
Macha Allah.
Waaw. Yal na Yàlla jëmbat.
Amiin.
Pexey kuréel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla dooleel ko.
Amiin.
Waaye lu mën a am rek, nanu fexe ba yaatal dënn yi, comme ni ko Xaaj Maxtaar waxee. Bu dëgg amee rek, ñu lal ko ci diggu taal bi, wax ko. Te xam ni bu nu bëggee xeexal Yàlla ci kaw suuf si, faw ñu am njëkk lu ñu def ci suñu biir xol, mooy nangu dëgg. Bu nu juumee, nit gàgganti ñu, ñu ni juum nañu. Nga reconnaître sa bopp ne nit nga. Ndax wax naa leen gars yi ne leen ba tey, Yàlla moom ba mu ne sabbih isma rabbika al-a'la alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada walladi axraja al-mar'a. Xam nga walladi ga mu utilisé moo tax. Waaw, fa ja'alahu ghuthaan ahwa. Maanaam la ñëpp waroon na rocci ak rëy ci seen bopp. Ni buñ la nee doo dara nga ne ah kay, Yàlla mi la bind, tagg la ci biir Alxuraan, mu retourné wax ak la loolu. Bu nuy ànd, dañuy fexe ba ñemee waxante dëgg. Bu ñu ñementee waxante dëgg, ñu di ko ŋànk, ndax illa alladina amanu wa amilu salihat bil xaq wa tawaasaw bil xaq. Loolu bu ko defee rek, ku ci nekk nag di nga seet nag dëgg gi, nga waxee ko ci teggin yi gën, ba nga xam ne nit ki du ci jàmm. Ñun moom la ñu Moulay Abdoul Aziz jàngal. Nee na doom, soo leen naree wax dëgg nit ki, te boo leen ko waxee mu gis boppam, denc leen ko ba mu sedd, wala ngeen wutaat beneen façon. Waaye kenn du ko am rek, am ci droit rek ñëw ni ko ko duut jam ko.
Li ci des itam ñu xam ne liggéeyal Yàlla neexul. Daanu la saaga, daan la wax lu ne. Man ñaari sama baat toujours dama naan bañu ma ku ma critiquer, ndax boo may critiquer daf may gën a yóbbu kanam, daf may gën a defar, ndax gëm naa ci sama bopp ni baat yi sama maam dégg man duma ko dégg, baat yi samay waajur dégg man duma ko dégg. Waaye yooyu yëpp gas naa ko suul. Ki ñu ma toppaloo ni ma atiu llah wa atiu rasula, baat yi mu dégg duma ko dégg, te musuma jàng fu mu ko waxee baat bu ñaaw mu fay. Waaw, muy Seydina Muhammad. Musuloo jàng Maxtaar fu mu fayoo.
Déedéet.
Kon nag
yaafu wa yasfahu.
Akay muñ. Bu ko defee nag yow am na yoo xam boo koy këfin sax daf lay yokk jaamu Yàlla, digral sa imaan. Yàlla dem ba xam ni moo tax, parce que am nga matériel yëpp yee war yow nga war a jàmmarloo kooku, waaye nga soppi ko muñ te Yàlla tax, parce que da ngay liggéeyal Yàlla taluloo. Moo tax Yàlla yi tamit di des fois sax nga dugg ci Alxuraan fekk ko mu défendre. Xam naa ni du ñàkk ni dinaa ci def benn profito. Njëkk damay jégglu ndax wax dafa metti. Léeg-léeg nga wax nag nit ñi déggee neneen. Ndax màggalu Tuubaa bi passé fii ci La Coruña, ma doon wax nit ñi ci ñu jéem a noot ci seen bakkan ci bàyyi fen ak jëw. Dafa gaaw ci gàttal dundu doomu aadama ak karkarloo. Ma dem sax ba expliquer ni nitu Yàlla mën naa mooy boroomam ci tëdd ak jigéen ju ko lewul baa mu naan sàngara, waaye du fen mukk te du jëw mukk. Booba damay bëgg a wax, waxuma ni nitu Yàlla dana ko def xaraam, waaye dafa am yoo xamante ni def ko sax mu gën yegg ci yenn niveau ba. Ma gis nag mu am ku ca tontu bay daal di may wax sax daal ni kii yéeféer piir la. Wallahi jéggal naa ko, baal naa ko.
Yaa def vidéo boobu?
Waaw.
Ah, d'accord.
Mu tontu de ba daal di may dëkkal ci askanu yéeféer. Seydil Hadji Malick du jur yéeféer. Alaaji Malick du jur Alaaji Mansour bal xawmi. Bal xawmi moo jur Serigne Mbaye Sy Mansour. Serigne Mbaye Mansour moo ma jur. Alaaji Malick du jur yéeféer, dépassé na foofu. Ni ma ko doon waxe ak ni ko askan wi dégge moo bokkul. Jiitu nag may leeral, damay jéggalu ndax dafa am baat yoo xam ne waruñu ko dégg sax ci njabootu Seydil Hadji Malick ba nit di ca teg leneen. Ma bañ kenn ku gaañu. Mu am ñeneen ñu wax ci suuf sëriñ ñu léegi yi ci Sénégal, mais ñun duñu sëriñ. Maodo da ko dindi ci ñun. Daf nañu kër gii Cheikhul Omarul Fuuti yu dong moo fi am cër, yi ci des ñëpp ay ndongo lañ. Moo fi taalibe, yi ci des ay ndongo lañ. Kon Cheikhuna Tidiane Chérif moo fi sëriñ. Loolu la ñu def ci suñu xel, def ko ci suñu xol ba duñu wéyale cëriñ. Ñun duñu sëriñ, duñu ay sëriñ, ay ndongo la. Bi ci des itam kuréel gi lenn yëkkatiw ko lu dul gannaaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kattanu Yàlla, aar liggéeyu mag ñi, ku mel ni Seydil Hadji Malick, ku mel ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ku mel ni maam Limaamu Laay, maam Cheikh Ibrahim Niass la ñu liggéey. Parce que wolof dafay wax ne li matt daj ba doon këriñ delloo jaaru doon dóom. Ndax fa mu nekkoon ca garab ga branche la tuddoon, ñu di ko dóori jaasi ba mënatul a dékkandoo ci mu wadd, ñu weer ko ci naaj bi ba mu wow, daal di koy tuddee aw ëkk. Ñu daal di koy jël samp ko, xëpp ko pétrole, taal ko, di ko lakk plus de 12 heures de temps. Bu jógee ca ëkk wa wala ca matt ma, këriñ liy tudd, parce que booba ak melokaan bu mel mu ñuul. Boo ko delluwaatee boyal moom mu am fullay yam fa jeex tàkk, mënatul doon leneen te kenn du boyal dóom. Loolu mooy firi nag fi mag ñi jëlee lislaam ba ni ko fii tey ñun ñu ci xalamu te sonn ñu ci. Bu ñu ko xeebee ba delloo ko lu tolloog centimètre te fa ko mag ñi jëlee woon. Iyaadu billah. Waaw, te yaakaar naa Serigne Cheikh waxoon na ko ci yàgg. Inna min aathaari ni'matillahi ala nnaas an yab'atha fihim rasulan min anfusihim. Non, astaghfirullah alazim, du foofu, du foofu.
Bien que souffrant empêché par ce qu'on appelle par cette maladie courante la wax. Al umma sawda wal umma sawda fi ifriqiya sawda rifaatan min adabi jahannam. Mu ni waaye la sharq walakin walillahi alhamdu alxayaatu kullu waasixatun wa marra. Te loolu liggéeyu mag ñi la. Loolu woon ñoom. Ah, Afrique noire demee ñeneen. Nga xam ne rek tabaarakallaahu. Di santati Yàlla nag ci toogaay bi ñu toog, nga xam ne jotaayu daara la. Jotaayu cofeel la. Sañ nañoo ñaan Yàlla ci jamono jii ñu nekk ak ëtt bii ñu nekk. Mu bokk ci ëttu kër Seydil Hadji Malick yi. Ci bis bii nga xam ne tey ñoo ngi fanaanal pour war a xëy suba gàmm. Lépp lu kuréel gi nas ci yiw ak mbaax, yal na ko Yàlla jot. Li nga xam ne lépp ci loxoom la nekk.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ko ñaan nag ci sama barke ñaari maam yi, muy Cheikhul Khadim ak Seydil Hadji Malick. Yal na leen ko Yàlla jox. Yal na leen ko Yàlla jox. Te Yàlla nañ fi dajewaat déwén. Barke sirru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu nag askanu Sénégal bi yépp ci mbooleem loo xam ne wax nañ ko ba pare mu am dëng-dëng. Jiitu ñu ñuy gàgganti, nañu njëkk xam ne ay nit lañu. Mënuñoo jubal lépp. Waaw, wasalaam.
Mais xaw li may seetaan gis vidéo bi, xaw ma yow la.
Boobu man damaa sol koppati bu xonq bi ak grand bu bleu bi.
Matul Matul 3 fan.
Matul semaine.
Fa mel na mbokk mu nekk Italie bu ma yónnee vidéo bi.
Waaw.
Ne ma dafa dégg wax ji, mais am ñeneen ñu ci wax leneen. Ma déglu sa vidéo ba mu jeex.
Waaw.
Keneen ki li mu wax, dégluwuma ko. Xaw ma wax ji lan la. Mais gis naa ñàkkul kooku, xam naa turam.
Waaw.
Danaa dégluwaat xëy na wax ja. Bu amee luñ ci joyanti moom ci côté am, ñu joyanti ko. Mi ngi Italie, mbokk mi. Mamadou Diop, mën naa tudd turam. Mamadou Diop la tudd. Su ma fàttewul et dëkk bi mu nekk Bergamo la. Mu yónnee ma laaj ma ci WhatsApp.
Waaw.
Ñàkkul dana gis lii. Ma ne ko mais wax jii ma dégg nii, fin bi mooy àtte wax ji. Mooy wëli yu mën na njaaloo.
Waaw.
Wëli yu mën na naan sàngara. Wëli yu mën na nangam, teewu koy wëli yu. Mais du fen mukk.
Waaw.
Waaw, loolu lan lañ ci commentaire ci?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko li wax jii nii hadis la.
Waaw, te wax la boo xam ne sax dañ koo wax ay dafa bari sax ay nit.
Déedéet, Yonent bi lañ laaj sax sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ndax jullit dana doon ku nay?
Waaw.
Mu ne waaw.
Waaw.
Ma ne ko baatu wëli yu foofu noonu, jël ko rek nga firee ko baatu jullit. Ku gëm Yàlla.
Waaw.
Ndax dana doon ku nay? Yonent bi ne leen waaw. Ayakunul mu'minu baxiilan? Ndax ku gëm Yàlla dana doon jabbaan, tàppet, ku ragal? Mu ne waaw. Ñu ne ko ndax ku gëm Yàlla dana doon fenkat? Mu ne déedéet, du doon fenkat.
Waaw.
Wëli yu mën na toggoo mooy gu nekk, Yàlla du rikki wilaayam ba mu des fen.
Waaw, wallahi alazim.
Ma ne ko wax ji loolu lay firi. Te boobu ba ma koy wax loolu noonu, wa rabbul kaabati, xaw ma woon ne yaa wax wax ji, waaye wax nag ma ne ko dañ koy dégg.
Dafa ñoo jàngal ni ñu Doom, boo leen bëggee am Yàlla, na ngeen fexe ba bu leen wax mukk lu leen wóorul.
Waaw.
Soo leen wutijee nit ku ñu dégg ñu ne am na Yàlla, soo leen fa demee muy jëw nawlem, wocc leen ko fa te seeti keneen. Soo leen demee ngeen toog ci tant bi ngeen koy jay muy jayaxu, te li ngeen di wax mu xam du dëgg wala mu leen di jay, te ngeen xam ne li mu wax du dëgg, wocc leen ko te xam ne kooku mënu leen yóbbu sax yoonu marché ba leen yóbbu ci Yàlla. Jëwkat ak fenkat du jëmbat nit ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye nag ndax dafa am benn sëriñ ku am xam-xam, bari xaalis. Bés bu ne 10 taalibe ñëw wuyu si, mu dem ba kër gi kenn xajatu fi, mu xëy suba bëgg a làmb ba xam ndax xam-xam bi la wala alal ji la. Mu daal di waxtaan ak benn jigéen, ñëw ne ko dañuy dugg rek, dama lay fay, da ngay def ni yow toogal na le sama néeg ñaari lal la, nga toog ne ma toogee na le ñuy xaxataay ndax fa am lu ma bëgg a xam. Daal di ñëw rek butt taalibe rek dugg ci biir, toog ba jékki rek xaxataay bi pépin, taalibe yi ñëpp di babbeeku di dem, di babbeeku di dem, di babbeeku di dem, di babbeeku dem ba mu des kenn. Mu toog génn bu ngeen ndaw su pare dikk daal ni ko ana ñu fi nekkoon? Mu ko dem nañ. Fu ñu dem? Ah, xaw ma.
Yow lu tax demoo? Mu ne ko lii nii sama yoon nekk ci, kooku sa digganteeg sa borom la, waaye man bir na ma ni yow mën nga maa won sama borom, ma topp la. Yàllaa tax ma ànd ak yow, waaye du sa jëf. La nga nekkoon ci biir xaw ma ko, kooku Yàllaa ko xam. Su ma la toppee nga continuer ko, kooku sama yoon nekk ci. Bu ma la bàyyee nga continuer ko itamit, kooku sama yoon nekk ci. Sëriñ ba jël baatinam lépp jox ko. Léeg-léeg nag nit dana wax waxin ngir wane firndey dara, ñaaw gi mu ñaaw ak rëy gi mu rëy. Ndax Maxtaar, dañuy jaawat la ñaari mbir, fen ak nettali. Maxtaar, mën naa laa gis ngay naan sàngara, ma dem nettali ko Babacar Mbuub, ni ko maa ci teg samay bët. Li may wax dëgg la, waaye damaa xawi sa sutura. Foofu la ma Yàlla di dumaa. Waaye ma toog xam sa cofeel ak Babacar Mbuub, xam buumu mahabba bi nekk seen diggante, ma ñëw téye toog ba jékki rek sama xol di ci ñol-ñoli, ma ñëw wax Babacar Mbuub loo xam ne dafay li ñuy wax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na ma xel. Babacar commencé di la moytu te fekk lépp man maa ko tabax. Loolooy fen. Waaw, loolu mooy fen. Loolu mooy fen. Jëw nag mooy nga jël sa nawle, boyal sa furna ba mu boy, nga teg ko ci kawam, yor sa paaka bu ñaw, xaaruloo ba lépp ñor sax nga teg ko ci palaat lekk, waaye lu ñor ca kaw taal ba nga koy fekk dagg lekk. Te xoolal tey jii kilif gi doon wax fi, pied yi téye arsh, rëy gi mu rëy fukki yooni junni milliards yoon moo ko ëpp àdduna. Te fen da ko yëngal ba mu mel ni tremblement de terre. Ñun foofu la ñu teg suñu wax. Effectivement dafa am wax yoo xam ni du lu nu bind ci téere, waaye luy firnde ñaawtee fi leneen la. Ñu ne def lii sax a gën a def loola, waaye taxul ñu wax ni lii dafa dagan ci ñu def. Bu ci doomu aadama taxawee nag ba jiiñ nit akub kéeféer, boobu wëlbatiku na moom am bàkkaar, waaye jéggal nañ ko te Yàlla tax, ndax dina bëgg Yàlla jéggal.
Maanaam wax
nag sama kër moo tax ma sañ fee jaarale lu mel nii, doon tele bokkul sax ci gisin, waaye ñu wax ko ndax lépp rek defaraat jikko la. Doon tele yow xam nga fi nga waxee juumuloo sax, waaye nga daal di jël mbubbu njuumte sol ko ngir fay wax. Waaw, ndax am na ci yuñ cay wax, am ñu muy neex, am ñu muy naqari, waaye nag ñu ngi jéggalu Yàlla, di jéggalu Sayyidina Muhammad, di jéggalu jullit yëpp. Waaw, di jéggalu ñëpp.
Macha Allah.
Tabaarakallah.
Jërëjëf. Say soppe, say wóllëre, say rakk, waaye say taalibe itam ñoo dikk tey jii di la ziyaare si. Waaw, ziyaar boo xam ne nag yitte ak yéene ji ko laltaay mënuñu ko misaal, ngir cofeel gi nga xam ne dañu koo ëmb te ëmbal la ko te am ko ci yow, te képp koo xam ne am nga ci Ànd Sàmm Jikko Yi dara mbaa nga xam ci dara, loolu dégg nga ko suñu kàddu ñu wax ko ngir sa taxawaay ak it cofeel goo xam ni tamit wan nga nu ko ak téye gi nga ñu téye. Yaa ngi koy wax léegi nii rek, léeg-léeg li ñuy wax heure de crime. Heure de crime ci la ñuy jokkoo.
Waaw, wallaay wallaay, ci guddi gi wallaay.
Waxtu yu guddi lool. Ñu jokkoo ci waxtaan lu yàgg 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 yàgg. Léeg-léeg ñu jokkoo it waxtaan ci ay mbir yu baree baree baree. Léeg-léeg it mu woote soññe lool ci taxawaay bi, rafetlu ko waaye gën cee soññ. Léeg-léeg it mu wooñu wax ñu it xalaatam ni ñu nangam ak nangam gis naa loolu lépp nag ngir cofeel goo xam ne am na ko ci liggéey bi ak it yëg gu mu yëg ni liggéey bi ab liggéeyam la. Dañ koo nekkal ci waar wi rek, waaye li ñuy def moom lañ koy defal. Ba tax na si say soppe ñoo dikk tey jii ci kër gi nga xam ne suñu kër la, dikk fi fekk la fi di la ziyaar si, ak it ñëw di la ndokkeel si ci li nga xam ne ñoo ko maase bokk, muy bis bi ñu dëgmal ëllëg incha allahu rabbi, ngir di ci màggal ganek àdduna yonent bi alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam ni lu waay mën a am ci Yàlla rek, te loola di jariñ dara rek, ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi leen ciy ndokkeel, di ñaan Yàlla ñu fekke ko at yu baree baree baree.
Amiin, barke salaatu.
Te yàgg ko taxawe. Te it suñu jéego, suñu dund lépp daje ak mbégam, te mbégam mooy mbégum Yàlla rek. Daje it ak ngërëmam, te ngërëmam mooy ngërëmal Yàlla rek. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi nga xam ne si ñoo ànd, wax nañ ko sànq, mbokk yi ñoom Seydina Omar, ki maam Diop ak ñoom Seck, ñoom ñoo ngi féete fii Thiès. Yàlla xam na ni ci suba rek laa leen woo, ñu leen kat ñun dañuy dem Tiwaawan ziyaare ji. Ñoom ñu daal ni acca kon nan daal di waaj. Bu tolloo Tiwaawan, Thiès rek nañ leen ko wax. Ñu daal di ànd jiitle.
Ndeysaan.
Ñu dem fekk mën na koo fekk si.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ziyaare. Ñoom ñi ci des nag moom xam nga leen.
Waaw, wallaay.
Ci nekk moom ñoo ngi ci waar yi.
Tabarakallah.
Nekk ci foofu ñu ko nekk rek. Ni ñu la ko waxee. Yàlla dogal ndax xam naa ni lenn rek la lay brosser ci liggéey bi, fa nu ko bàyyi woon rek, waxtu rek foofu lañ nekk. Waaye fan yi ñoo ngi ci di dox ci le nouveau code de la presse. Nouveau code de la presse boobu, am na ci mbir yoo xam ni lu xaw a doy waar la. Ndax am réew bu fekkente ni dem nañu ba jàpp ni léegi borom ñaari tur yi sañ nañ leen a jox ay këyit, ñu sañ di manifester ak fësal seen mbir ak di ci woote, te def ko ci turu sénégalais yi, man yaakaar naa ne lu garaaw la.
Waaw.
Te am na une dizaine d'associations yoo xam ci ay association góor jigéen la yoo xam ne ministre de l'Intérieur moo leen jox ay këyit, récépissé, ci turu sénégalais yi. Nga xam ne turu sénégalais yi, kuy sénégalais am këyitu juddu wala carte d'identité wala këyit bu mu mën a doon rek, ci saw tur lañ ko def.
Waaw.
Mel ni yaa ci joxe ndigal ci kilifa yi ak nun Samba Surum Gay si. Loolu muy benn mbir moo xam ne jafe-jafe la.
Waaw.
Beneen bi nga xam ne it dolliku na ci mooy bi loolu jàllee, tey loi bi 2017 lañ ko voté woon. Waaye sëñ bi, bu ma nee la bi ñu koy voté, dañoo bàyyi ba 12e législature bi war a jeexal. Ndax juillet la waroon a jeex.
Waaw.
2017. Ñu bàyyi ba le 20 juin. Nga xam ne booba nit ñi yëpp seeni xel nekkatul sax ci dem assemblée ak la fay xew. Ndax xam na ni dañuy jeexal. Ñoo ngi ci di toppatoo nan laay fexe ba bokkaat ci ay liste. Ak bu fekkee xam naa ni man du ma bokk ci liste yi, nan lay fexe ba am coalition boo xam ne dinaa mën a fexe ba delluwaat assemblée. Député yi fa nekkoon yépp, ñu ci ëpp ci loolu la seeni xalaat nekkoon. Askan wi tamit nekk ci enjeu yooyu ak di ko calculer législature bi di war a ñëw. Ci jamono boobu lañ yóbbu loi bi, Dugal ko fa, nga xam ne kon nëbb nañ ko nit ñi.
Kon lu ñu surxal. Waaw, moom dañ ko surxal.
Surxal ko fa.
Waaw, dañ ko surxal.
Bi ñu defee loolu, muy le 20 juin. Ci juillet bi, le 13 juillet la ñu promulgué loi bi. Nga xam ne mooy weer wi ñu def législative yi. Ndax le 30 la ñu voté. Le 13 juillet, le 13 juillet la ñu promulgué, le président promulgué loi bi. Nga xam ne boobu nit ñi ñoo ngi ci campagne yi, taluñu ko. Ñu promulgué ko. Génne ko le 19 août. Ñu génne ko ci journal officiel. Journal officiel baa ngi nii. 70 30 30 70 36. 7036. Le 19 août lañ ko génne ci journal officiel. Muy loi bu génn. Loi boobu lan la wax? Loi bi dafa wax ni, article 18 bi, le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine, éviter toute allusion, toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne, à sa religion, à son sexe ou à son orientation sexuelle. À son orientation sexuelle. Góor gi bëgg a tëdd ak góor, jigéen ji bëgg a tëdd ak jigéen. Loolu nag tere nañ ko ci média yi, ku leen waxe waxtaaneeti, ku leen tuddati, bu leen kenn di junjati. Fi mu ne loi bi, fi mu ne mi ngi en vigueur au Sénégal. Te ci turu sénégalais yi, mel ni sénégalais yi ñoo ko demandé. Mooy njabootu Maam El Hadji Malick, njabootu Serigne Touba, dafa mel ni ñoo demandé loolu. Ci seen tur lañ ko def fi mu nekk article bi. Biñ ko gisee ñun dañu ko signalé yàggul. Te ay journalistes ñoo ñu ko signalé. Ni ñu nag say boo ngeen dikk ndax réew mi mi ngi soog a dugg ci guuta. Boobaak léegi am nañ ci ak jaaxle lool, waaye xam nañ ni ki nu ci waroon a njëkk entretenir wax ceeg moom, sa jëm du mënta weesu sa jëm. Ndax xam sa taxawaay ci question bi, ak it xam responsabilité yi nga xam ne si incarné ko, ak surtout ndono li nga xam ne si moom nga ko doon. Fii la réew mi toll actuellement. Nga xam ni kon sañeetu la waxati ci benn plateau ci pénc mi, wax ak góor jigéen fi mu nekk nii. La loi est passée depuis 2017. Ñu koy nëbb Sénégalais. Loolu nag sëriñ bi, man ma jàng ci lu baree bari ci ni nu xaw a mépriser tuuti askan wi ci lii nga xam ne daf ñoo concerné. Danañ ko tëgg, togg ko ba mu ñor, fexe ba jàllale ko te duñ informer sax askan wi. Te pourtant ñun dañ leen a dénk te dañ leen di def loole. Beneen bi ci des yi tamit mooy ni lu toll nii su doon def, war nañoo bàyyi xel ni nit ñi, ñun dañoo am kilifa, te suñ kilifa yi rek lañ gëm. Te amul dara luñ ñu jàngal wala ñu toqantal lañu ko lu laale ak lii mbirum borom ñaari tur. Nit ñi luñ leen wax lu dul seen kilifa ak ndono lu baax li ñu fi nekk, loolu ñun ñoruñu. Te pourtant gis nga dafa mel ni lii la ñuy bëgg a wane ni Sénégal toll na fii fi mu nekk. Cette loi ba tax na it occasion la woon ci ginnaaw ñoo ngi waajal fi mu nekk nii gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak sëriñ bu rëy ba mu ñu indi, ak mbég mu rëy ba mu ñu àndaleel, ak ndimbalal Yàlla yi nga xam ne indi na ko, ak yërmande jooju. Ba noppi ñu bëgg mel ni dañu bëgg a wanloo ginnaaw ci réew mi, jëme ko ci beneen boo xam ne si bokkut ak moom li ñu indi loolu. Lii daal moom mooy xëy na li ma bëggoon a dolli rek ci kàddu yu sell yi nga xam ne sëñ Maxtaar wax na ko. Ci réew mi fii la toll fi mu nekk nii. Te bu ñu xefee rek, danañu imposer agenda boobu. Te yaakaar naa ni fi mu ne loi bi moom c'est irrévocable, jàll na ba pare. Te ci turu Sénégalais yi lañ ko def. Kon nag fii la réew mi toll fi mu nekk nii. Te yaakaar naa ni am na yeneen yoo xam ne si danañ ko ci dolliwaat. Waaye nag ñun pare nañu. Te ñoo ngi ciy dox ay jéego ngir seet nu ñu fexee fexe ba loi bi ñu dindiwaat. Ndax dëppoowul ñun ak suñuy gis-gis, dëppoowul ak suñuy ngëm-ngëm, waaye dëppoowul aussi ak suñuy bëgg. Te li ma leer mooy loi bii bu fekkoonte ni leeral nañ ko Sénégalais yi, maanaam loi bi suba suba du fanaan ci réew mi. Waaye surtout sax ñi nga xam ne ñoo ngi may dégg te ay légalistes lañu, ñu xam ni la loi là contredit la constitution du Sénégal. Maanaam dëppoowul ak constitution bi, dafa violer la constitution du Sénégal. Li muy doon doon constitution bu lay, loi bi daf ko violer. Ba tax na kon du loi boo xam ne dafa war a dox ci biir Sénégal bi. Kon nag sëñ bi fii la toll. Loolu kenn waru la koo njëkk a yëg, ngir xam nga ñu xam sa taxawaay ci loolu. Waaye di la waxit ni am nañu pas-pasu taxaw ci ba ñu dindi lii, ndax dëppoowul ak ñun valeur yi nga xam ne moom lañ doon. Loolu rek laa bëggoon a dolli ci kàddu yi. Nga xam ne dellu di jaajëfal, di la jox nuyoo ak ziyaaru mbooloo mi yëpp, ñi teew sa kanam nag ak ñi teewul ñëpp. Di la feddali tamit suñu kóllëre, waaye di la seereel suñu cofeel boo xam ni suñu làmmiñ tuuti na ci tudd, boo xam ni am nañ ko. Te it ñoo ngi koy am pas-pas di ko am ba keroog ñuy daje ci kanamu borom bi ci incha Allah. Dellu di sant bu baax si, di bég lool si, di sant bu baax a baax a baax, waaye dellu di bég lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Xamay Seydil Hadji Malick, kuréel gi yàlla na samp ba yawmal qiyaama. Te yéen ñi ko Yàlla ŋànkal, Yàlla bu seeni bëñ rot ba yawmal qiyaama. Ndax dañ ni ko amul bëñ doo ŋànk. Waaw, da ngay xala ñépp. Waaw, waaye nag yàlla na Yàlla saxal seeni bëñ, ngeen ŋànk ko. Yàlla miy roof nit fit ak ndimbal ba mu jëm ci kanam ak xel mu dal, Yàllaa ngi fi ba tey, yàlla na leen ko Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, di kontaan yi tamit bu baax ci suñu rakk ji.
Macha Allah.
Wallahi alazim, di la ñaanal Yàlla. Toog naa ci rawdu Cheikhuna Tidiane Chérif, la ma la fa defal nag Yàlla moo ko xam. Waaw, Yàlla rek ko xam.
Sant Yàlla.
Waaw, ndax damay suivre sa, dem naa sax ba dugg inscrire ci sa YouTube, waaye comme man miinuma ko bu baax, ma daal di génnaat. Damay ndax dama doon bañ a tëj sama bopp. Ma ni danaa woo nit mu inscrire ma. Waaw, parce que damay gis fi ñuy war a inscrire ci biir, ñu ni ma vidéo bu sëñ Maxtaar def rek day wàcc ci yow. Waaye nag ma ni comme am naa sëñ Babacar rek, du ma naka la tuddati, dara du ma réer. Guddi lu mu bon bon dinaa def 2 heures de temps boo xam ne danaa ci dugg xool yu baree bare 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 bare. Te nag àdduna moom, boo bëggee ni lépp da lay intéressé, lu te nekk nga wax ko, Tabaarakallaahu. Waaw, wallaay, waaw. Ndax xam nga moom la Serigne Cheikh doon wax. Nee na bu fekkoon ne am na martabay wala force doomu Serigne sépp, bu leen naan loowee sàngara, bu ñu paree danañ ca deñ. Nee na boobu daf leen koy naan loo, ndax wax ci loo xamul baaxul. Waaw, waaye wuuru ko ba xam bu nu ko mosee daan ko bàyyi.